Ndaxte que liñ si liggéey te li leen li nga xam ne que moo ñu ñor muy Sénégal, si loolu nañu nekk. Donc mu leer ne que fu mu nekk nii am na yenn yoo xam ne duñ ko nangu ci dëkk bi pour que nit ñi taxaw di liggéey ñu koy yàq.
Ginnaaw ba
Beneen bi muy président de la République, moom mooy président de l'Union africaine.
Waaw.
Bëgg nañu ko yàqal, bëgg taxaw fii taal dëkk fii, def nii def nii pour yàqal ko li nga xam ne que mooy mandat bi mu am Union africaine. Te gis nga démb rek jaloore bi mu def, ndax xam nga ne tey G7 tey ñu dem toog ba mu am tey Afrique war fa mën a nekk.
Waaw. Waaw.
Hein, sunu pétrole ak gaz bi war a ñëw, ñu jël gaz bi tey boole ko ci énergie propre bi war ci def. Dama ne ay jéego pour liggéey soxal ak lu soxal Sénégal, si loolu la président Macky Sall nekk.
Ci lu soxal Sénégal, mais également ci li nga xamante ni moo ñeel aspect sécuritaire bi laa bëgg ñu dugg laataa ñuy ñëw ci force spéciale yi nga xamante ni def nañ ci ay révélation. Dama bëgg ñu taxaw fenn également nga dëggal ma ndax xibaar boobee lu wér la wala. Dañoo gis ki nga xamante ni moo di ancien premier ministre bu Sénégal di Abdou Mbaye def benn tweet ni tontu ci xibaar bi nga xam dañoo ni jamono jëlee dañuy gën a inclure armée ci li nga xamante ni moo ñeel sécurité bi, ay manifestation yooyu su amatee et que ñu mun a suppléer bu baax a baax jàppale police bi. Moom mu jàpp ni armée loolee du rôle am et que kenn waru ko dugal ci cadre boobu noonu yëpp. Loolee déjà xibaar boobu ndax lu wér la, ak également bu dee lu wér la, tweet bi nga xamante ni Abdoul Mbaye def na ci bokkoon ci yéen, naka nga ko jàngatee?
Non, moo ko ci ñun Abdou Mbaye, xam nga moom li may wax, c'est l'éternel mécontent. Xam nga tamit nga nekk ci benn poste, ñu wàccee la ca poste ba, nga defe ne dee nga, sa àdduna yàqu na, lu génn nga xarab ko di ci wax n'importe quoi. Moom ci position boobu la nekk di ñun ñëpp a déggandoo li mu wax.
Non, moom nee dafa moom nee na injustice bi nga xamante moom la gis ci dëkk bi rek, ci loolu àndul, mais c'est pas un frustré.
Oxo, dama ne amul dëkk fii au niveau international laa lay wax, au niveau international amul dëkk boo xam ne que tey da ngay dem ba dara am ci biir dëkk ba duñ fa wax. Dama ne la xam nga fii chef d'état général des armées ñi ngi fi, ñooñu fu mu nekk il veille au grain, renseignements généraux yi ñi ngi fi, information yi ñuy am ñëwul ci man, ñëwul ci yow, ñëwul ci keneen, dafa am fu mu war a jëm.
Waaw. Waaw.
Ñooñu tey li nga xam ne que seen taxawaay mooy ci dëkk bi fii pour protéger sénégalais. Yow boo tëddee nelaw da ngay nelaw ba biddanti. Loolu ça veut dire que fii am na loo xam ne ñu ngi koy veiller di si def di ko mu am sécurité. Donc nag tey bu dee ñoom dañoo defe ne que tey dañuy ñëw taxaw pour mun a sax toog nga fii nga dégg ci plateau Barthélémy Dias naan dafay def écoute gendarmerie kii ak fii. Xam nga kooku fi mu toog di wax loolu, c'est pas possible.
Barthélémy moom kaaw ñu def ñëw parce que su amee su amee ku ko xam yow mii la.
Non, c'est pas possible. Ce sont gis nga, il faut que les gens sachent raison garder. Ku nekk dafa am prérogative boo am, te am na nit ki bu la mayee dara bul jël ba au coude. Te tey di nga jël ba dem ba xool ne bii sama bos la wala du sama bos. C'est pas normal. On est dans un état de droit. Dafa am yoo xam ne que tey ñii nga xam ne ñooy force de défense et de sécurité, dañ leen di jël di leen équiper. Man mii diw la wax, man j'étais en si bi ma ñëwee assemblée ren rek laa ci nekkul ci commission défense sécurité. Man damay dem ba ñoom si seen fi ñu nekk, seen campement yi, damay dugg si tranchées yi xool di ñuy def ak yooyu seen condition, parce que ñooñu seen condition dafa war a wute ak suñu yos.
D'accord, mais kon boobu
Ñooñu ñun lépp lu ñu mën a am pour mettre leen à l'aise, mettre leen ci au niveau social, et surtout avec l'année sociale bi président décrété woon en 2018, dañoo dem def taxal parce que seen lekk, seen naan, seen habillement, seen lépp dañ ci war a veiller.
D'accord, mais kon boobu xibaar dëgg la.
Man mënuma la wax dëgg ak leneen lu mu ko waxee fa mu ko jëlee. Déggoo li ma la wax, man nee naa la man li nga xam ne tey ba dama ne la tey boo ma toogee nga wax ma man en tant que député si lu ñuy ñëw lu jaar assemblée ma wax la si fenn dañ ko def.
Amoo ci benn écho?
Ñoom nag dinañ leen jox li nga xam ne mooy moyen li leen di permettre ñu liggéey.
Déet Juliette nag, xam naa ni loolu moom bu dee wér na di nga ci am écho parce que yow yaay xaritu président Macky Sall kiif kiif la preuve ci investiture yi sax président Macky Sall yow mi fàttewu la, yow desoo ginnaaw.
Ah laay président Macky,
Xaw ma kan lañ fàtte waaye yow moom dugalaale na ca liste ba.
non, président Macky Sall xam nga moom, xam nga président Macky Sall astafurlah doo ah loolu de ba xam ne man Juliette boog am naa sag bu rëy boog, waaye xam naa ne président déggoo li ma la wax, il est accessible, day déglu nit ñi.
Ñenn ñi sax nee nañ président da laa ragal, ñeme wulaa ba nga dugg ci liste bi ndax cooli la attanu.
Président toog naa mu recevoir ñu de 16 heures laa la wax benn penda ba 5 heures du matin, te ci koor nañu nekkoon ba 5 heures du matin mu toog di déglu ku nekk mu ne la waxal. Donc nga xam ne que kooku am na écoute. Ku ñëw saxlo ne la ñu ne palais bi waw naag tooy na, mais palais bi palais lan la? Palais président. Ku fay ñëw taxaw soxla dara ci palais ba ngay dem wax sa soxla. Yow boo soxlaa président bind si yëfu presse bi ngeen di wax, dañuy ñëw défendre, ñëw taxaw di ci wax. Donc nag dafa nekk loo xam ne que tey ah non ñun dañ fi nekk di wax.
Yëfi presse moom war ngeen ci wax parce que président balaa muy accordé interview à chaque fois ñi nga xamante ni ñoo di waa France 24 gi dafa war a accordé crédit ñi nga xamante ni ñoo di presse locale bi.
Dégg naa ngeen ciy jooy, waaye yéen mu ñuy président Union africaine, yéen nag da ngeen di nag gërëm seen président, sargal ko, jox ko sax, loolooy yoon.
C'est vrai, dañ cee war a jooy, dafa accessible si ñun. Ah, lu tax? Lu tax?
Parce que yéen président bu waree ñëw toog ak wax, organiser leen ko def. Mais xam nga nag Penda, Ñun suñu presse bi Dama bëgg ngeen organiser ko.
Dañ koy organiser. Am na ñu nga xamante ni nag ñoom am na mais Mais am na ñoo xamante ni bëgguñu quand même bëgguñu tamit interview collectif.
Mais ñenn ñi maîtriser wu leen ñenn ñi.
Ñoom lu ñuy bëgg mooy média bu nekk, parce que ku nekk da ngay introduire li nga xam ne sa demande benn, c'est-à-dire organe de presse bu nekk da ngay bëgg tey ji dem toog ak président, laaj ko say laaj perso. Loolu bokk ak li nga xamante ni président at bu jot da koy def ak presse locale bi yëpp.
Ma ne dama bëgg tey yéen.
Ça n'a rien à voir. Voilà.
Yéen presse bi.
Loolu bu ngeen dematee ci président, wax leen ko ko.
Ngeen organiser ko. Dama ne dinañ ko ko waxal, waaye yéen seen bopp yéen a teg borom ba teg baaraam si yéen. Organiser seen bopp, defar seen bopp, xoolaat taxawaay bi. Pour que léegi président ñëw, te loolu président ubbil na leen, daf koy def ak yéen. Mais président Union africaine, ñu yónni, ñu invité ko France, mu dem.
Nan la ñu ubbil?
France 24 organisé, mu taxaw wax, ku ci nekk taxaw di wax. Ma ne ko yéen tamit, président bu jógee day ñëwaat di, te bu ñëwee bés bu ne ngeen wax ci président. Fu mu ne maa ngi nii toog ak yow, ñaata yoon nañ fi tudd ci président?
Ah mais c'est normal.
Donc ça veut dire que vous parlez du président.
Waaw, mais c'est normal. Mooy njiital réew mi, mooy ñuy représenté.
Waaw, mais mu nga xam ne président mu ngi leen di bàyyi xel. Te loo leen génnee télévision wala ngeen génne ko fenn, xam na ko, da koy lire.
Waaw, mais d'accord naa, mais yëpp parce que man rawatina ñu Sénégal 7 moom YouTube bi saa yu ko duggee ñun ñi lay seetaan, waaye quel que soit alpha daf ñu war a gën a fulaal.
Waaw, parce que sa bopp buzz. Xam nga ne foofu
Non, mais c'est vrai, waaw, dëgg neexul nag, mooy yéen di seetaan nag, parce que ñun ñoo fi recevoir nit ñu baax yi, ñun ñooy wax ci kaawu réew mi.
Nous avons une presse qui est partisane aussi. Man ñu bari fii ci presse bi xam naa leen. On a une presse partisane, presse boo xam ne dañu ànd ak ñii lu ñuy wax ñemewuñu sëqat. Xam nga ndax lan? Flouze bi ñu leen di jox.
Ñun de Sénégal 7 bokkuñu ci. Ñun moom suñu liggéey lañ fi nekk di def.
Waaw, mais damay wax rek, Am na ñenn ñoo xam ne Waaw, am na ñoo xam ne que nag ñoom xëy na wutee nañoo ak yéen, mais ay presse partisane nañu.
Faraluñ kenn te dañuy def suñu liggéey nu mu waree. À l'image de notre leader.
Donc de telle sorte que ne tey corps bi, c'est un corps qui est noble, c'est un métier qui est noble. Tey presse, xale yi ci nekk bëggu ko, parce que dina permettre tey mu propulser la fenn foo xam ne que vraiment xëy na xalaatuloo ko woon, développer la yenn yoo xam ne aptitude yoo xam ne da nga koy am, yoo xam ne mën na la yóbbu feneen. Xëy na di nga génn Sénégal dem, am na ci fi yeneen yoo xam ne dañ fi yore woon presse fii te léegi nekkatuñu fi, ñu ngi yore si yeneen télé yor yoo xam ne que c'est international. Foofu nañ leen yéene pour ngeen jóge fa.
Te foofu la ñu
Ñun tey bi ñu xeexee tey, dañoo xeex ba voté loi sur start-up yi. Aujourd'hui on a la stratégie Sénégal numérique 2025. Donc yooyu ay possibilités yi ñu jox presse la. Pour que yéen ngeen war a mën a am doole, am assise pour war a mën a jàpp.
Loolee moom lu am solo la et que ñun dinañ gën a porter combat parce que loolee.
Votel dañ leen ko Votel dañ leen ko te waxu leen ci. Wax leen ci.
Non, wax nañ ci. Wax nañ ci, mais kay dañ
Bëgg nag ngeen ciy wax bu baax ba ngeen xam ne loolu yéen a ko mën. Xam nga lan ngeen ñu mën a wax ñu mun ci xeexaat? Nañ dañ ci gën a dugalaat moyen, parce que xaalis bi ñu ci war a dugalaat war nañ ci mën a am. Am nag partenaire technique et financier yu leen war a accompagner, parce que presse aujourd'hui dafa soxla ay moyens, surtout des moyens matériels.
Dëgg la.
Yoo xam ne que équipement boobu dafa am solo pour mu war leen mën a tax tey ngeen di liggéey. Ndax tey nekkatul big ak fëy rek.
D'accord naa ak yow foofu.
Dafa nekk loo xam ne ay jumtukaay de dernier cri la, yoo xam ne que technologie dafa avancé pour ngeen war a ci mën a jóg.
D'accord naa ak yow foofu, te loolee da ngeen ci war a gën a dugal seen loxo, rawatina presse yi nga xam dañuy liggéey ñu mel ni comme Sénégal 7, ngeen ñëw gën leen a jàppale, gën ci dugal seen loxo.
kay Ñu ngi ci de Si ñàkk liggéey yi ñuy wax Assemblée moom xam ngeen ne moos ne lépp lu doon seen code de la presse ak leneen ak leneen junju leen ko.
Waaw, yëf yi gën a neex.
Yooyu bañ siy xeex liggéey ko.
Waaw, loolu moo am na, voilà.
Dañ leen ko voté.
Voilà, léegi nag mbir bi bu mu yem ci voté kese, na am suivi ba ca war.
Moo tax évaluation des
Su ko defee ñun waaw, su ko defee ñun tamit lu ñu bëgg ñu mën ko am, mais pour